Baas bi sànq nee naa la baas bi tey boo gisee mu taaru day fekk nag marraine ba doon koo xam ne taarkal ci diine deesu ko jam, waaye ci ngor deesu ko jam, dëkkandoo du ko jam, muy sunu yaay Jama Ñang, waaye di kenn koo xam yaayu daara ji la. Mu yaay Jama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, sang bi.
Ma seen gannaaw taalibe seex gi, waaye gannaaw faydu bi nga xam ne ci nga bokk di ko nàmpaltal. Tey ñu tàkk tuddee la tàkkusaanu sëñ Babacar Sy, waaye nga def une forte délégation ba pare réew mépp gis sa taxawaay bi nga ci taxawee. Tey jii bis bi nga xam ne boole nga ko muy sa big.
Di leen ziare, di leen balu àq, di leen balu àq.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wàcce seen
Di ñaan sunu borom mu jéggal ñu.
Di taxaw nag tey ñaari tànk laay taxawee.
Yërëm ñu àdduna ak àllaaxira
Beneen tànk bi ci njëkk mooy dama nekk présidente mouvement Baye Social.
Sëriñ bi ñu lay nuyu.
Ñun social rek la ñu xam. Social ci la ñuy dox. Wax dëgg Yàlla ak suñu président bi nga xamante ne mooy Cheikh Abdourahmane Tine.
Di la jox sa wàccuwaay.
Ñu nekk ci Mbour di nekk nit koo xam ne ñu ngi taal faydu bi fii nag di liggéey, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Am kontante
Ñu ànd nag tey ak suñu sang, suñu soppe, suñu xarit, suñu borom kër Cheikh Babacar Jaami Baye Niass boobu.
Li may bëgg a wax rek mooy ci kàddu secteur bi.
Ñu kontaan lool nag ci yéen waa secteur 4.
Ñi ngànk secteur bi laay waxal.
Kontaan nañ trop ci yéen parce que kaay ñu liggéeyal diine dafa neex, te kaay ñu liggéeyal diine ci ngeen di woote.
Li jiitu président Mor.
Ku ñu woo ci kaay ñu liggéeyal diine dafay fekk ba mu neex.
Ñoo ŋànk secteur bi.
Ndax xamuñu la lu dul diine, gisuñu la lu dul diine. Boo ñu woo ci leneen lu dul diine duñ la uy si, waaye ku ñu woo ci diine macha Allah.
Pape Dabo. Anam moo yor organisation
Ma gërëm nag suma doom Moussa Dabo.
Ñi dox li organisé nii laay wax li organisé nii.
Macha Allah. Ndax dañoo ne feccum liir bu neexee rek ndey ja moo jàpp ci mbagg yi.
Président Mor moo jiite secteur bi, ma topp ci moom.
Nit ñi bëri nañu, mu tànn ma.
Pape Dabo topp
Marraine yi bëri nañu, ñun dañu ñàkk solo nekk ay taalibe jaami Mawlana Cheikh Ibrahima Niass rek ci la ñuy dox.
Su ma limee ñooñu rek lim naa ñëpp ci góor
Ñu leen di kontaane bu baax, di kontaan lool ci di ñaan Yàlla réussite bi ngeen am ren, Yàlla ngeen am bu ko ëpp ci kattanu Yàlla.
Ci wàllu jigéen su ma demee Adja Sali Diagne ak Ndaak, su ma leen limee ak Ndeye Ndiaye, lim naa ñëpp.
Incha Allah, ci kattanu Kontaan nañ lool ci yéen. Di gërëm nag Ngañ Samb bi nga xam ne moom kenn la ci borom kenn la ci borom Huda.
Sëriñ bi, ma di la xamal rek ñii ñooy dox guddi di dox bëccëg.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Yow it ñu ngi lay remercier, di la kontaane bu baax. di wàccee sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ñii dem ñii ñooy dem ci réunion yi, ñii ñooy dem comme na ko
Di remercier caméraman bi nga xam ne mu ngi ñëw tiim ànd ak ñun. Wax dëgg Yàlla, bu rafetee, bu sellee ci moom la. Kon macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ñu ngi lay xamal
Yàlla Yàlla wéral xam-xam bi ci kattanu Yàlla ak yërmande.
Ñun la woon ak yow.
Man sa mbokk la parce que journaliste la, maa ngi nekk ci Rendo FM.
Suñu Sa wajur Baye Baye Ablaye.
Sant Yàlla, macha Allah. Ok.
Jërëjëf sunu yaay Jama, dégg nga.